Kon léegi ñu dem ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Iyyaka yow daal, na'budu la ñuy jaamu nun ñëpp àndandoo ca mbooloo ma, wa iyyaka te yow daal, nasta'inu la ñuy sàkkoo ndimbal ca biir jaamu ga, ànd ca biir mbooloo ma. Maanaam al isti'aanatu buñ ko dee def dañ koy def ci Yàlla. Al istixaasatu buñ ko dee def dañ koy def ci Yàlla. Al tawakkulu buñ ko dee def dañ ko def ci Yàlla. Addu'aau buñ ko dee def nañ ko tàllal ca Yàlla. Waaye al ibadatu it buñ ko dee def nañ ko defal Yàlla. Léegi nag ginnaaw bu ñu xamee ne iyaaka yow daal naabudu la ñuy jaamu nun ñëpp booloo ca mbooloo ma, wa iyaaka waaye yow daal nasta'iinu ci la ñuy sàkkoo ndimbal ca biir jaamu ga ak lu dul jaamu ga. Waaye nag dañuy yaakaar ne al isti'aanatu jooju dafa yem rek ci yu fi àddina. Ibadatu gi ci boppam, al isti'aanatu billahi fil ibadati, loolu mooy xaqiqa. Al isti'aanatu billahi fil ibadati, loolu mooy tasawuf. Al isti'aanatu billahi fil ibadati mooy ihsaan. Ma dem nag ci al insaanu bayna yaday llaahi taala. Boo ñëwee ba foofu daaj bi lay soppartiku. Daaj bi nag mu nga déparé ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Ñi soppi nag foofu la sopparti ko. Fee yëpp moom laahi rek a moom laahi. Waaw, min bismillahi ila foofu moom rek a moom. Ba ci maliki yawmi diini laahi rek a moom, yoonu nit nekku ci. Mu dikk ba ci iyyaka na'budu, foofu lañ tàggaloo. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Gisal iyyaka soo ko jëlee ak na'budu nga génne leen ñoom ñaar, kun la lay jox. Iyyaka na'budu, iyyaka fa la wàllam yem, na'budu foofa lañu duggee. Moo tax ku jaamu Yàlla te jëmm ja tax, su la gërëmee mu jox la secret kundoo bëgg am ko. Ku dimbalikoo ci Yàlla te muy dëggit, bis bu ko nangoo jox la secret kundoo bëgg am ko. Jox la secret kun nag, waxuma la nga doon Yàlla. Loo bëgg ci loo bëgg mu fekk la ca loola, ndax ku jaamu Yàlla ba am gërëmam doo bëgg lu Yàlla gërëmul. Li tax ma ne foofu la saar wi tàggoo ñaar, daaj ba soppeeku, fële tagg sa boroom rek la woon, fii nag ñaan sa boroom la. Ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu fa la ñaan sa boroom dale. Aaya yi jiitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu yépp daarat xawla hamdillahi wa sanaayi alayhi, ci sant Yàlla, tagg Yàlla, loolu rek moo fa nekk. Aaya yi jiitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yëpp al iqraaru bil imaani wal i'tiraafu bi yawmal xiyaamati moo fa nekk, mooy saxal ngëm Yàlla ak saxal bis pénc. Ba nga saxalee ngëm Yàlla, ba nga santee sa boroom, taggu ko, saxal ngëm Yàlla, nangu bis pénc, booba nag la sa xol tàmbalee nangu asaasul aqaid yi ci sa biir ak asaasu maarifati billahi ci sa biir.
Ba nga saxalee ngëm, nangu yowmal xiyaam, sant sa borom, tagg sa borom, wéetal sa borom ba noppi, booba nag nga am maqaamam nangoo tàllal sa loxo di ñaan sa borom, fal yastajibu lii Isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani fal yastajibu lii. Boo déparé ci bismillahi rahmaani rahim ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga saxal sant mu ñeel Yàlla, nga saxal tagg mu ñeel Yàlla, nga saxal ngëm mu ñeel Yàlla, nga nangu bis pénc, nga def tawhid ba noppi, booba nag nga door a am maqaamam tàllal di ñaan Yàlla. Da ngaa liggéey ba weer wa dee nga yóbbu sa bulletin de salaire, ñu war laa fay. Booba nga tàllal nag, booba nag nga sañ a tàllal sa loxo di ñaan Yàlla. Am nga rusuuxu asaasil aqida ba noppi, booba nga am maarifatu billahi ci sa xol ak sa bakkan ba noppi, booba nag nga sañ a taxaw ci kanam Yàlla di wax ak moom ak di ko ñaan naa ko may ma lii, may ma laa, bëgg naa lii, bëgg naa laa. Kon li njëkk ci yow ngëm, la ca topp jaamu, la ca topp ñaan say soxla. Ngëm xam ak safawiye googu ñu weddi moo koy joxe. Jaamu xam ak taallum googu ñuy weddi moo koy joxe. Ngëm dañ la koy jàngal talqiiniyan shafawiyan. Ibada dañ la koy jàngal kitaabatan tadrisiyan, da nga koy jàng baasin mi mën a toog ñu teg aw lu ba ci sa lupp jàngal la ko, ñëpp ci yem. Ki ñuy téléchargé nag kenn la, mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom lañ ko daa def. Boo demee itam mu war a taxaw sa kanam borom jaamu ko, mu iyyaaka na'budu, bu fa gis sa bopp, bu fa xam sa njàmbaar, bu fa def taskiyatu nafsi, na nga delloo Yàlla sa bopp ne ko yaa tax ma mën a jaamu, soo ma sàggane woon du ma jaamu, mooy wa iyyaaka nasta'iinu. Nit balaa mën a taxaw di jaamu Yàlla day def al istikmaalu fi jaanibil aqaidi, pas-pas aqida danga koy am, ndax boo amul aqida doo am sharia, mbaa shariatul xaab ngay am, shariatul bid'a ngay am. Aqidatu tawhid bu xóot boobu nga xam ne moom nga war a njëkk a am nag, yaa ngi koy amee ci ñu yar la yow nit ki, ci xamal la ne ab jaamab Yàlla képp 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 nga, keneen participé wu ci sa njaam gi, njaam gi Yàlla ko moom. Aqidatu tawhid al amiqa boobu pour nit ki am ko, la budda an yakuna mutaharriran min al ubudiyati lil aliati al xashabiyati wal bashariyati wa shahwiyati, wa yatajalla thaniyan fi l istimdadi min saatillahi tabaraka wa taala. Gis nga xaqiqatul ubudiya mënoo koo am lu dul ni da ngaa selenglu ci jaamu ay bantak, ay brique yuñ tabaxal, ay raayoog raay fee raay ci sa kaw ak danga koy ba. Wal bashariya, nga bàyyi jaamu nit. Jaamu nit nag mooy tekkiwul mu digal la ak jaamu Yàlla nga def ko. Jaamu nit li muy tekki mooy mu tegtal la lu juuyoog sharia nga jaar ca, wala mu tegtal la lu sharia ay tere nga def ko, wala Mu bàyyi loola lu Yàlla yi digale nga bàyyi ko. Bis boo xamee ne topp nga sëriñ mu di daganal lu araam ne la def ko, sa sëriñ boobu sa Yàlla dafa war a leer. Dégg nga, bis boo xamee ne topp nga sëriñ mu di la digal loo xam ne Yàlla santaane wu ko nga def ko, yow toppatoo Yàlla, ab sëriñ bi ngay topp sa Yàlla, loolu dafa war a leer. Sëriñ day sa ay njariñ tey moytu looy lor. Njariñ mooy gëm Yàlla, wéetal ko, jaamu ko, teg ko ci sunna. Ay lor mooy di utal Yàlla ay moroom ak mooy ko teg ko ci bidaa. Soo xamee ne daal fexe nga ba am nga indépendant ci jaamu ay yàllay bantak, ay yàllay esthétique, ay yàllay tabax. Yàllay tabax am na, ay yàllay tabax am na, ndax sëriñ bi mën naa tabax jumaa ji ngir ne buñ noddee nga dem julli ji, nga ñëwul ci jumaa ji raay di raayoo boo noppee ñibbi te doo julli. Loolu kay jarul ne, loolu kay lu leer nañ la. Ay yi nga xam ne moo jiitu nag iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aaya yooyu yëpp ngay gis ci dëggantaan xaqiqatu tawhid saati wa sifaat lay jàngale. Ci bismillah, iqra bismi rabbika, bismillah, dégg nga, ci bismillah ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aaya yooyu yëpp ngay gis li muy wax mooy xaqiqatu tawhid zaati wa sifaat lay jàngale. Aaya yi ci topp nag ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, moom li muy jàngale mooy tawhidul ibadati wa tawhidul af'al. Tawhidul ibadati mooy iyyaka na'budu, tawhidul af'al mooy wa iyyaka nasta'inu fi af'alina, kaana ibadiyan aqaidiyan wala lu mu doon. Kon bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Loolu mooy haqiqatu tawhid zaati wa sifaat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kooku nag moo di tawhidul ibadati wa tawhidul af'al, mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wéetal Yàlla ci jaamu gi, wéetal Yàlla ci dimbandikoo ci jëf ji ngay jëf ci biir jaamu gi. Buñ ne tawhidul ibadati, wéetal Yàlla ci jaamu gi nag, li ci jublu mooy nga xam ne Yàlla moom képp, moom kot, moom dong moo yeyoo nga di ko jaamu, moom dong moo yeyoo nga di ko topp, moom dong moo yeyoo ngay toroxlu ci kanamam. Bu ko ku fanatique déggee nag danaan ah, kon topp sëriñ bi nag, sëriñ bi daa jiitu jëm ci Yàlla, nga topp ci ginnaaw gi di. Bu jàddee aw yoonu seytaane da nga koy topp. Topp sëriñ bi topp Yàlla la, ndax ab sëriñ day topp Yàlla. Kuy topp ku topput Yàlla seytaane ngay topp, na la leer. Ku topp ku topput Yàlla seytaane ngay topp, na la leer. Ku topp ku lay topp lay intérêt fàtte loola topp sa borom, na la wóor ne ab naafiq ngay topp, na la leer. Kon al ibadatu wa taatu wal xuduu wa tashriu, Yàlla lañ ko jox, wéetal ko ci. Bu ñuy jaamu nañ jaamu Yàlla, bu ñuy topp nañ topp Yàlla, bu ñuy toroxlu nañ toroxlu ci suñu kanam boroom, bu ñuy tëral ay atte nañ ko tëral ci li Yàlla tëral te bañ koo tëral ci leneen. Ca la ñuy yem? Déedéet, dañ cay boole moytandiku gépp jaamu ak gépp jébbal sa jëmm ji ku dul Yàlla. Jébbal sa jëmm ji ku dul Yàlla nag li muy tekki mooy nga jébbal ko nit mu di la jaarloo ci ay mooy Yàlla, nga jébbal ko nit mu di la bàyyiloo ak jaamu Yàlla. Waaye jébbal nit sa jëmm mu jàpp ci sa loxo ngeen ànd jaamu ji Yàlla, loolu yonent yi moom lañ fi nekk wante moo fi nekk ba yomi diini. Léegi nag gaa yi da nga leen di jébbal sa jëmm ji, ñu jébbal ko seeni bànneex ak seeni intérêt. Jébbal ko sa jëmm ji, mu boole sa jëmm ji ak jëmmam ji jébbal boroomam. Soo ko defee yaa ngi ci yoon.
Boo jébbalee sëriñ bi jëmm ji mu jébbal koy intérêt ba noppi dem di jaamu Yàlla ne ko man ne la man ngaa féete ci liggéey mu féete ci jaamu Yàlla, da lay nax, da lay nax de, da lay nax. Loolu dañ ko war a xam. Koo jébbal sa bopp na ànd ak yow jébbalu ci Yàlla. Koy jébbal sa bopp na ànd ak yow jébbalu ci Yàlla. Koy jébbal sa bopp nag mu wëlbatiku jébbal ko bakkanam ak i bànneexam, mbaa mu delloo la ko ne la man ngaa noo sa kata mbaambaalu maa la res, kooko jaareel na la yoonu safara, moo xam nga xam ko, moo xam xamoo ko. Kon tawhidul ibada ngoog. Tawhidul ibada mooy nga nangu ne Yàlla mu tedd mu kawe mii moom dong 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 moo yeyoo ñu jaamu ko. Yàlla mu tedd mu kawe mii moom dong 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 moo yeyoo ñu topp ko. Soo ko mënee topp, topp ko. Soo ko mënta topp, gis ko koy topp, toppal ca kooka. Soo dee topp ci nit mu topp ci boppam ba ko te wéy, boo dee topp nit mu balaak sa bopp ne lu la neex mën nga caa nekk ba ko te wéy. Tawhidul ibada mooy toroxlu nañ koy defal Yàlla. Tawhidul ibada mooy tashri' nañ koy def ci li Yàlla tëral, sharaa lakum Tuuba lahum. Tawhidul ibada bokk na ci moytandiku gépp xeetu jaamu ak jëbbulu gudul jëm gu jëmul ci Yàlla. Gépp xeeti jaamu ak jëbbulu gu jëmul ci Yàlla bu ko def. Koo jébbal sa bopp na ànd ak yow jébbal boppam Yàlla. Koo jébbal sa bopp mu téye ko te téye boppam àndut ak yow jébbalu ci Yàlla, ne ko fa ñël te ne fees dem sa yoon, nga seeti ku jébbalu ci Yàlla nga ànd ak moom ca liggéey ba. Léegi nag ba léegi ñu ngi ci iyyaaka na'budu de, ñu dégg nag ci tawhidul af'aal. Iyyaaka na'budu moo nekk tawhidul ibada, iyyaaka nasta'iinu mooy tawhidul af'aal, ci la nekk. Tawhidul af'aal nag huwal imaanu billahi wala huwal imaanu bi anna Allaha huwal mu'assiru al-haqiqiyu fil aalami la mu'assira fil wujudi ila Allah laysa yakunu fi jamiil alamin mu'assirun fi asarin ma sal yaqin laysa yakunu fi jamiil alamin. Defe naa noonu la de, bu fekkee mokkal naa ko. Mu'assirun fi asarin ma zal yaqin. Kon tawhidul af'aal goog Sëriñ Tuubaa jàngale na ko. Tawhidul af'aal mooy nga gëm ne Yàlla ci boppam mooy aji jeexitali dëggantaan ji jeexital ci àddina bii, amul leneen luy jeexital ci àddina ci ay jëfa ki sañ-sañe ki dafa ki dindi ku dul Yàlla. Laysa yakunu fi jamil alamin mu'assirun fi asarin ma, mu'assirun fi asarin ma ak mu doon za lii ma wax yaqin mooy li wér, la ci def du dëgg. Waaye loolu nag tekkiwul nga def inkaaru alamil asbaab. Waaw, inkaaru alamil asbaab mooy waaye Yàlla mooy def lépp, jarul may dem tool dana béy. Waaw, Yàlla mooy def lépp, jarul muy walli dugub ji dina baax. Yàlla mooy def lépp, ñor na, jarul ma koy góob, kon picc yi góobal na ko de mbaa daay ga lekk ko wala ñorul ko, mënoo ci dara. Yàlla mooy def lépp, mën na ma bojjal, soqal ma, mooñal ma, ceeral ma, taalaale indi ma teg, loolu mënut a nekk. Asbaab yi ñuy mayee li nga bëgg yow la ko Yàlla jox ba noppi nag too doon nag musabbibul asbaab, neel sabab lu ma sottal, soo sabab loo ma sottal, sabab lu leen te bu leen yi sukkandikoo yëngu ya ca biir sabab lu ga, ndax kay sab musabbib ba mooy Yàlla. Kenn waxu la nga ne tawhidul af'aal mooy baylu ko ne mbipp doo sabablu. Li ñu bëgg, li ñu la xamal, li ñu la bëgg a xamal ci tawhidul af'aal te moo di ngeen jéggul bu ma dee làkk arab rek di continuer ci sama làmmiñ, xëy na ñu bari duñu dégg. Wéetal jëf delloo ko Yàlla, loolu mooy tawhidul af'aal. Tawhidul af'aal moo di nga gëm ne tasirul asbaab day nekk bi amrillah, lépp loo def loola sabab la, Lépp lu ci génne ginnaaw ba nga ko defee, loola taasiir la. Asbaab yi ñoo ko yore, taasirul asbaab yi nag Yàllaa ko yore. Garab gii bu sa bopp méttee soo ko naanee wér, loolu mooy taalimul asbaab. Léegi nag mu def jël naan, soo jëlee garab gi naan nag yaa ngi ci at tasabbubu. Soo wéree nag Yàllaa wéral, loolu la. Waaye garab gi boppee naan ko wér, ah déedéet, yooyu ma di ko naan Yàlla dina ma wéral. Fa idaa maritu fa huwa yashfini, waaw, yashfika bil adwiyati, ashafaau yatika, shafaau laa yatika min janibil adwiyati. Yàlla mooy musabibul asbaab, mooy mu asirul asaar. Ku nekk xam na ne dugal sa loxo ci safara la cay mujj mooy loxo ba lakk. Moo ne sànni nañ Ibrahima ci safara de, te safara lakkut. Musabbibul asbaab moo ko ne bul lakk, moo tax lakkut Ibrahima. Lakk safara la ko Yàlla sant, leeral jant la ko Yàlla sant, dundal ndox la ko Yàlla sant. Waaye Yàlla mi sant safara lakk, sant jant leeral, sant ndox dundal. Safara mën naa tàkk ñu dugal la ca mu ne bul lakk, man maa la ko sant bu ko def. Jant mën naa fenk nga jóg doo gis dara, mu la dugg lëndëm, mu ne ko bul leeral, maa la ko santan ba defal loolu tuma la ko. Ndox yi dundal, man ngay roose gàncax, ndox ma rey ko te ndox ma dara nekku ci. Yàlla dundal waaye du moom, dañ ko cee jaarale. Yooyu moom ngay xam ci tawhidul ibadati ak tawhidul af'al. Delloo Yàlla jëf jë, delloo ko kàttan ak mën a jëf ga ak dogal ba. Loolu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow la ñuy jaamu te ci yow la ñuy sàkku ndimbal. Waaw, léegi nag ñu continuer ca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba léegi buxuus yi ñuy wax ni yëpp ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in la ñu nekk. Kon tafkiir bu mel noonu, xelaat yu mel noonu, xelaati Yàlla képp lañ war a jaamu, xelaati Yàlla rek lañ sàkkoo ci moom ndimbal. Xelaat yooyu moom bu fekkee ni nekk na ci bopp doomu aadama bi mu di ko xelaat, dina ko jural lii, dana ko jural mu am liberté, dina ko jural dootu ngoy ci benn aji nekk ci mboolem li nekk, ndax lépp lu mu bëgg a mooy xool ko ne ko lu la nekkal, mu ne Yàlla, mu ne kon banaale fi, maa ngi dem seeti kala nekkal, kala nekkal a jara nekkal, ndax kala nekkal moo ma nekkal, moo nekkal keneen ku du ñun ñaar, kon nan ko dem topp jaamu ji. Kon iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu day goreel doom aadama bi ci jaamu jaam bi te dem jaamu ji boroom jaam bi. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu soo ko xasee xam da ngay gore ci lépp, takk sa buum ci sa baat jox ko sa boroom. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin soo ko xasee xam da ngay ba lépp loo jàppoon te def al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaa'u bi rasulillahi ji Sëriñ Tuubaa wax. Ba sax kooku dina dem ba egg ci bu dee sabablu la may sabablu da cay gëme ne fii dey fi laay toll Yàlla mu jox ma li ma bëgg, waaye li ma bëgg fii ma ne amu ko, Yàllaa ko am.
Foofu bu fi jaam bi xasee egg, day def tasabbubu ci asbaab yi, waaye wékku ci musabbibul asbaab. Tool li muy tekki mooy tollu ma fii ma jox la sa wërsëg, tollu ma fii. Waaw, Yàlla mooy wàcce wërsëg, nga dem tollu ko fa tool ba mu wàcce fa sa wërsëg. Tollu ma fii ma jox la sa wërsëg, loolu mooy tool. Tollu ma fii ma jox la sa wërsëg. Kon nag tool yëmul ci béy gor rek. Chauffeur bi foofu fu muy toll Yàlla ca walan ba, mécanicien bi fu muy toll Yàlla ca kele ya, tailleur bi fu muy toll Yàlla ca machine baak ci soba, commerçant bi fu muy toll Yàlla, fan la koy toll? Ca cantine ba, taxankata matt bi fu muy toll Yàlla ca matt ma, bureaucrate bi wut heure bi liggéey ngir lum ngir wërsëg fu muy toll Yàlla ca bureau ba, nappkatab jën bi napp ca àll ca géej ga fu muy toll Yàlla ca mbaal ma. Tool mooy tollu ma fii ma jox la sa wërsëg, tollu ma fii ma jox la sa wërsëg. Yàlla joxe, waaye daa wut ay laajukaay. Laajukaay yooyu mooy métier yi, waaye métier mayul kenn dara, Yàllay maye. Ndax nit dàq na laa liggéey ci métier mu dul jeex, lu dul jeex, te munu caa tekki dara. Kon lu waay di def sa toola, tool nag mooy tollu ma fii ma jox la sa wërsëg. Baykat baa nga seeti Yàlla ca wëlbati suuf ak jib pepp. Yàlla feeñoo ko fa sàqam juróom, won ko ne yow day musabbib te al mutasabbibu nga, waaye man maay al musabbibu. Al insaanu huwal mutasabbibu wallaahu huwal musabbibu. Alayna at tasabbubu, ndax foofu lañ toll. Wallaahu huwal musabbib. Xalaat bu demee nii bu xasee nekk ci bopp doomu aadama, day yéegi ak ruuxam, di yaatal xelaatam, di ko yeew ca la fi nekk te du fi jóg ba mukk, te la fi nekk te du fi jóg ba mukk moo di Yàlla. Loolu mooy wa tawakkal alal hayyi lazi laa yamuutu li yartabita bil abadiyati wala nihayati wala nihayati. Kon nit ki bu xasee xam maanaam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, day jël ak buum takk ko ci boppam, takk ko ci li fi nekk te du fi jóg ba mukk. Yartabitu bil abadiyati la nihaiyati. Nit bu xasee xam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in day gore. Loolu moo taxoon ca sama pir mu njëkk ma ne leen bu ngeen bëggee gore da ngeen di nangoo doon jaam. Nangoo doon jaam mooy tax a gore. Misaal ma ma ca waxoon it fàttewuma ko. Nangoo doon jaam mooy tax a gore. Damaa waxoon ne su dee jaam mënut a ñàkk, doonal jaamab Yàlla. Ku la bëgg a def, ku la bëgg a jaamuloo ku ne nga ne ko man am naa borom bu may jaamu mooy Yàlla, nga def ko ne béy wa kéwél ga rek. Ba ñu jëlee béy wa yow ko ca taatu daqaar gu sedd ga te an te barim ñimb, béy di lekk, kéwél jóge ca àll ba ñu fekk ko fa. Ne ko waaye béy looy def fii? Mu ne ko ah man de sama borom may yeew fii, may lekk ñimb, bu tàkkusaan jotee mu jël si ma yóbbu. Mu ne ko béy yaa ñàkk fayda, ah xam nga yow noo bokk ndey te bokk nu baay. Mu ne waaw. Mu ne ko da ngay def ni man saa baay ci àll bi la dëkk, dañuy liggéey liibar comme man nu dem ci àll bi di lekk di naan ci siyaan yi, dem ca dex ga di lekk. Ndekete benn rëbb ngi raam làqoo sëqab ngeer di diir kéwél. Kéwél di wax ba dëbb ba ne ko tuy, mu ne bëpp ci suuf. Deewagut nag, waaye dañ koo jam foo xam ne mënut a dem. Rëbb ba ne dang ding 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 dikk ne ko nacc, téye ca sikkim ba gàqal ko. Ba mu koy laata ren di béy ne ko kéwél, mu ne ah, mu ne ko yow mi amut kilifa foofu nga mujj. Mu ne ah, mu ne ko man maa ngi toog fii di xaar saa kilifa, buñ lay fees may seetaan, Bu sama kilifa dikkee ñu may ko ci nar mu dem supp tañ ànd ñibbi. Loolu mosa naa ñu ko wax, waaye li ma jublu ci loolu mooy kilifteef da nga koy jox Yàlla. Soo ko mënta jox Yàlla ci sa ñàkk ràññee, nga jox ko ku Yàlla samp te muy wommate jëme ci moom. Bu la ñaar yooyu rëccee nag tàkk nga. Léegi nag tawhidul ibadati ji ma doon wax ak tawhidul afaal ji ma doon wax, ne leen mi ngi ci iyaaka na'budu, naka la ci nekkee? Xam nga foofu dañoo def taqdimul maf'uli alal fa'ili. Maf'ulun bihi joo gis nag fa'il ja moo ko daan jiitu, waaye maf'ulun bihi ji moo jiitu fa'il ji. Iyaaka na'budu, na'budu iyaaka, waaye iyaaka jiitu. Xam nga arab bu defee taqdimul maf'uli alal fa'ili, day xam ne la fa'il ja di def jëmale ko ca maf'ul ja, ca maf'ul ja dong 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 képp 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 la yem, kenn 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 bokku ci. Loolu mooy taqdimul maf'uli alal fa'ili. Boo demee ci ñi jàngale luxa, dañuy wax ne foo fekk ñu jiital maf'ul, fa'il door a ñëw, xamal ne fa'il ja la muy defal maf'ul ja, maf'ul ja dong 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 da ko moom, keneen bokku ca. Loolu mooy taqdimul maf'uli alal fa'ili. Kon taqdimu iyaaka ci na'budu li muy tegtale moo di alxasru. Alxasru nag mooy yemale ko ci képp te keneen bokku ca. Kon al ibadatu lillahi waxda, kenn du ci bokk. Iyaaka taqdimul maf'ul na'budu alal fa'ili. Natija bi ñuy am nag ci taqdimul maf'uli alal fa'ili moo di tawhidul ibadati wa tawhidul af'ali lillahi, képp keneen du ci bokk. Te itam ñun am nañu aajo ci ndimbalal Yàlla ak topp ko, waaye bu nu dimbalewul ci topp ko duñ ko mën a topp. Moo tax bañ ko ne yow dong la ñuy jaamu, dañ ko cay tegal ne yow dong yow la ñuy sukkandikoo ci biir jaamu gi. Waaye ndax sukkandiku ci jaamu gi dong la ñuy defal Yàlla? Déedéet. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Sa dund gi, sa dee gi, sa jaamu gi, sa rend gi, sa wopp ji, sa wér gi, sa lépp Yàlla moo ko moom. Loolu moo tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, donte ci ibadatu lañ koy wax ci biir julli itam, dafa taañaañal ci lépp lu mu mën a doon. Iyyaka nasta'inu def ci taañaañal. Yéen Yàlla tënk ci ñëpp tënk ci sellal.